Merci beaucoup, ñu ngi lay delloo nuyoo. Ñun suñu xalaat ci loolu dafa nekk sax loo xam ne ñun vraiment daf ñu def ay reetaan, parce que commerçant mënul jóg, nit koo xam ne kii dafa jóge ci réew ñëw implanté wu ci biir dëkkam installé, ñu jóg ne dañ fi jógee, parce que man xaw ma benn ban mécanisme lañ mën a am bu ñu leen fi jëlee. Ñoom su fekkee ne li ñuy def dafa dëppoowul ak li nga xam ne mooy suñu législation réew, état bi ci boppam ñoo leen di sempi sànni leen ci àll ba. Mais tant que ñu ngi dëppoo ak li nga xam ne mooy suñu sartu réew, dara dara laa xalaatul man ne citoyen war na mën a jóg ne leen dañoo war a génn réew mi, parce que dugg ak génn mbirum état la. Citoyen lambda mënul génne nit ku ñëw installé ci biir réew, remplir sa critères yi nga xam ne moom nga war a def pour installer ci réew ma, nga def ko ba mat sëkk, ñu jóg na ne fi jógee. Parce que bu dee affaire concurrent moo tax ñu ne nañ leen fi jëlee parce que mënatuñu jaay, nañ jéem a xool naka la ñuy def ba contrecarrer la ñuy def pacifiquement, te bañ a def bras de fer ci ñoom wala def lobbying wala ay marche wala yooyu ki ne nañ fi jóge. Commerce amut benn palier buñ naan amoon na bu njëkk temps bi fi caisse de péréquation nekkee, dafa amoon grossiste, am détail, am demi gros. Mais léegi commerce bi dafa libre, kum neex jaayee nu la neex ci lépp, bu dul ay quelques daara yi nga xam ne dañ ko enveloppé, xam ne état moo ko géré pour ñu bañ a mu bañ a flambé. Amuñu lu ñuy wax nit ki lii nga war a jaay, waroo jaay lii. Auchan li muy def politique commerce la boo xam ne bi xëy na nëbb woon na ci Sénégalais yi, ñu feeñal ko. Mais au bout de temps, bu soobee Yàlla, Sénégal danañ leen ci topp, te bu leen ko toppee ñu jël seen i bagages ci manière boobu pacifiquement, parce que du da ngay dem ci ñoom pour ne da ngeen def lobbying ne dañ fi jóg. UNACOIS mënu ko def te ñun duñ ko jéem. Ñun de UNACOIS Yeesal bi nu nekk am na beneen xalaat du dul étranger ñoom mu du ko fi jëlee, parce que ci suñu devise li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg mooy fexe ba UNACOIS implanté wu fépp foo xam ne fii doomu aadamaa nga fa ci àddina, ñu fexe ba am fa ay section. Mais Auchan foofu lañ jëm, lu bees la. Te xam nga ñi doon def loolu temps wu libaana yi, nit ñooñu ñii ñoo gën a xereñ, parce que ku mel ni ma cité ko le secrétaire permanent, xereñte bi mu am, xam nga am na benn produit bu mu lay wax léegi Yeesal Njaay. Sénégal yi li nekk seen bopp tey, ñu tey lañ ko war a gën a man, parce que bu njëkk bi nga xam ne libaane ñoo fi nekk, Sénégal yi amuñu woon xam-xam boo xam dafa jéggi Gàmbi gi wala feneen. Li ci gën a yeewu, benn côté lañ daan jël, dëkk bi ñu Lagos, foofu lañ daan dem, li ëpp ci lañ daan dem. Mais léegi fii la ñuy toog, àll mi tey mën naa toog fii, li xew ci monde bi mu xam ko bala maa xëy si mën am président, lépp lu am ci dafa lépp tege na ci biti fi mu toll nii. Ndéem moment boobu lañ ko mënoon, waxuma la moment bi. Léegi lu ñu mën a def mooy ñu conjuguer suñuy effort, seet li Auchan def, ñu xool naka la ko Sénégal yi mën a defee, soit ñu def ko ak ñun seen recette wàññi ko, mënatuñu dëkk ak ñun, ñu dem bàyyee ñu ko. Ndaxte nañ xam ne au delà de Auchan am na yeneen dëkk yu nar a ñëw yoo xam ne danañ ñëw ci réew mi, parce que tout récemment rek lañ fa am ay gan ñoo xam ne ñi Moscou lañ jógee.